Saaga yi, da ngay xool nit ku toog di def liggéeyam, xamoo ko ni danoon ni def, xamoo fu mu sokko ko, xamoo ndeyam ak daayam, yow nga saaga kooku.
Waaw, loolu.
Yow yaakaaroo ne kooku sax, voilà, akam mun na la jàpp ak wala je sais pas, peut-être les gens ne réfléchissent même pas à ce qu'ils font en fait.
Njaa, fii ñëpp la ñuy saaga.
Voilà.
Mais xamuñu.
Et c'est très grave.
Mais attention, ñun yow nga tax da ngay xeexal dëgg nga wax. Da ngay liggéey liggéey si jaamu Yàlla bokk pour dundal sa njaboot.
Tout à fait.
Léegi yow sa jaamu Yàlla nga yaakaar ne yow Yàlla du la ko yombalal noonu. Yàlla du yombalal kenn jaamu Yàlla.
C'est vrai.
Mais saaba yi bu njëkk bi ñuy xeex, mais ay flèche lañ leen doon jam di leen rendi, mais ñun dañuy xeexal diine, mais tuuti suñu mën a dégg ay saaga la.
Mais c'est des choses à bannir dans la société quand même.
Non, certes, cautionné wuñ ko. Njàpp loolu mënuñu ko cautionné.
Mun nañoo am divergence d'idées.
Waaw.
Njàpp mun na la bañ a neex, Abdou Karim mun na la bañ a neex, mais voilà, que ñu respecter suñu ay.
Certes, Mais nañ accepté ni lépp Yàlla la rek. Affaire yi moom Yàlla la rek. Dañuy ñaan kay gars yi ne leen ñu fexe ba bañ a daanu ci piège animosité bi ñu état bi di woo.
C'est vrai.
Jeunesse bi dellu si waat conscient, ñu fexe gën a te ñu bàyyi di topp nit parce que mi ngi wax lu la neex rek.
Si topp nit boobu, wax lu la neex boobu laa bëgg ñu ñëw finalement. Moo laa gisee nu mu retourner vestem après si l'affaire Ousmane Sonko, ba ñu gis sax mu publier benn photo boo xam ne dañ ne montage la, après moom mu retourner waat di expliquer. Est-ce que genre nit yi nekk na aussi dañuy utiliser la cause xeexe Ousmane Sonko bi pour am aussi benn visibilité, pour ne pas dire accéder si li nga xam ne moo nekk mbaxu si ñuy gis ne peut-être les gens du pouvoir mun na leen ko jox?
Man yaa xam nga photo bi, man gis naa ko quoi. Mu gisee ça m'a fait très mal, billaay njàpp.
Franchement, c'est
Njàpp, billaay photo bi dafa ma metti, xam nga lu tax?
En tout cas.
Njàpp, waa ji nii, ah ndeysaan, dafa am jabar.
Wallaay Surtout ça.
am doom. Man damay des fois je me mets à sa place quoi. Moo tax sama taaw rek am na 14 ans. Jigéen la quoi.
C'est très compliqué.
Comprendre nga? Damay xool rek des fois moom ma xool su ma nekk bu ma nekkoon à la place de Sonko quoi. Te pourtant ma ne kii te Sonko bu toogee ak moom keroog dama dem seeti ko quoi. Dama gis ni waa ji mais dafa, il est fort quoi. Dafa garaaw. Man Yàlla moo tax Yàlla li Yàlla dafa ni du teg nattu, du teg nit nattu bu mu attanul, maanaam lu mu teg nit rek attan na ko.
Mais bu ñu yaakaar ne aussi que lu ñu koy def atteindre ko. Parce que nit nit rek la.
D'accord, mais attan na ko nag. Parce que man Sonko bu ma déglu burki démb, dama dem këram seeti ko. Ñaar ma dem toog fekk Sonko mu toog, ñu seeti ko quoi, nitu dëgg dañ ko seeti woon. Mais dama koy xool ba caag ma ne non, kii def kii la, kii non, kii nitu Yàlla la quoi. Parce que man am na yoo xam ne man jàpp bu doon man pété naa les plombs bu yàgg. Tàkk naa bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, man gisuma man Sénégal li mu jaral Sonko. Parce que li bu doon keneen ma ne la abandonné na. Nañu waxante dëgg quoi. Njàpp, lan mooy raison wu benn nit kese kese yi mel ni yow? Ñaar Sénégal, ñaata parti politique ñoo fi nekk?
Son nom a été trompé.
Ñaata parti politique ñoo nekk Sénégal? Jàpp wuyu ma.
Bëri na de.
PTT, PTT, Pototo, Benno, Ñaaro, Tasaaro, Weng, Jubantiku, 150 000 partis politiques. Ñaata homme politicien ñoo fi nekk? Ñaata homme politique ñoo fi nekk? Mais ñu téye benn nit, xoolal, jihadiste la. Wax wax jihad dem montel ko sikkim. De jihadiste à pervers. Dégg nga, xam nga jihadiste mooy ñooy nga xam ne Yàlla rek léegi xam fu ñu mujjee moom léegi pervers la. Mooy ji ñu ko jihadiste, après ñu ne rebelle la. Après rebelle bi dox, léegi ñu ne violeur la. Violeur bi doxul, léegi ñu ne kii la, pervers la. Fekk nañ ko fee mu tëdd fii, fekk nañ ko mu fële, dugg na fee ak benn xale bu jigéen, def na ne yooyu yëpp doxul. Léegi ñu ne léegi diffamation la. Ñu ne léegi diffamation la. Déggoo ma de. Question bi ñi ñu war a poser mooy naka la état du Sénégal mën justice bi di ko bàyyi di seetaan Macky Sall muy utiliser justice bi di làmb pour di làmbaatu fu ne, mel ni ku nekk ci làmb bëre pour éliminer benn adversaire politique, di làmb fu nekk nag. Su làmbee fi mu dëgër mu làmbaat fay, justice bi topp ko rek, président bi noo ko bëggee rek noonu la quoi. C'est-à-dire loolu laay wax ko lu mel ni ñii bi ñuy jàngi nekk xale, yaay di fay di sang di yóbbu ñuy jàngi, ñuy fanaan ci couloir université yi ak jàng ak juriste, justice ni mu méttee, juriste ni mu méttee, jàng droit ni mu méttee, nga jàng bay bëgg a dee, après pour ñëw jël sa bàmmeel, sa suba, say avenir u doom, parce que dalay topp. Moom la ma ne ak imam bi dina leen dal jusqu'à le dernier fils debout. Non, bul sonn, ak imam daw dina leen dal jusqu'à le dernier fils debout, te incha Allah ñoom lañ ko fekk. May la njàpp lii laa doon wax, ak imam dina leen dal.
C'est vrai.
Ak yooyu day ko ne di leen dal. Léegi ñooñu naka lañ mën a jàngee bay bëgg a dee, sonn, seen waajur yi sonn, ñu war a toog nag nekk ñu jox leen lu diis, cëru Yàlla bu diis mooy juge.
Jugé.
Benn waay toog fële ci palais bi naan jàppal njàpp, bàyyil, non defal mayel kii liberté, dugalal kii, génne kii, te xalaatoo sa bàmmeel, xalaatoo sa diggante sa borom.
C'est compliqué.
Man foofu laay waxee quoi. Juge yi am na si ñu ci bari ci magistrat yoo xam ni dañu nekkuñ si loolu de, mais ñeneen ñi nañ leen fekk ji, parce que lii ëpp na.
C'est vrai.
Lii ëpp na, c'est que foofu laay waxee quoi. Njàpp, man du ma nekk si détail ay diw wala lii moo tax mu def ko, ma shahidna illaa bimaa alimna.
C'est.
C'est vrai.
Lu tax mu def ko, xaw ma lu tax. Peut-être Mollah Morgun di wax wala mu jékki-jékki changé, génnee photo montage, xaw ma ko. Xaw ma lu tax mu def ko, mais lenn xam naa ko quoi. Mooy xeex bi, képp ku ci nekk te dëggu ci yow, Yàlla dina la weer. Loolu moom man maa la ko wax. Xeex bi dafa am baatin. Dina xeex bi ni njàpp dafa am baatin. Loxo Yàlla da cee ne. Macky Sall par exemple. Jàpp Macky Sall su waxul ay noonu fi mu toll nii, njàpp dañuy julli di jàpp di ñaan mu déclaré day def troisième mandat. Ay noonam dañuy ñaan Yàlla pour mu wax ni day def troisième mandat, parce que su deful loolu, ñun ñëpp ay waye di. Kon il va sortir par la grande porte d'après tous les ak li mu fi def yëpp. Mujj bu rafet Macky Sall waru ko am.
Ah.
Troisième mandat rek moo mën a tax Macky Sall am moom moo tax Macky Sall du am mujj bu rafet.
Bul wax loolu.
Dégg non, dama lay seen non, xoolal njaab, c'est que bu may wax, gis nga wax su feebaree na ko noppi yi dégg wér. Xam fa laay waxee, dama ne la ah, ay noonam moom ñi ngi julli di ñaan pour mu ne day def troisième mandat. Gis nga ñoom ñi ngi def ay cérémonie naan dañuy lancer seen kii troisième mandat. Loolu bu ñu ko deful day, bu ñu ko deful rek, ñun dañuy waye di.
Dinañ
Opposition bi dañuy waye di.
Dinañ ñëw si cérémonie yeeg yooyu noonu. Surtout par rapport ak acharnement, lu mel ni comme acharnement lu ñuy def si kaw Ousmane Sonko.